Wa tuhdafu def na asaf nuunun nuun min mudaarihin ci mudaarihu li kaana ñeel kaana mun jasimin muy aji jasam. Li mu tam waxoon na ko, maanaam kaana boo ko jasamee fekk na sax moom bokkul ci juróom, ndax bu ci bokkoon moom nu nga dagg doo ko sañ a bañ, moom muy kaana muy keneen la ci yow. Waaye li muy wax ni mooy kaana moom yooyu jamono nekkul ci juróom, nga jasam ko nag dagg noonu gi mu dañ, nga bàyyi fa la fa des, loolu mënees na ko. Waaye woowu moom nag xasfun ak xasaf la maltu sima goo xam ne warloo fu ko, maanaam warut, da koy jaayis rek la waaye warut. Waaw, mu ne boo jàng alquran walam aku baxiyan, xam nga walam akun la doonoon, walam akun wax yow yaay wax, kon sukkoon na jasame woon nëbb anaaw mi lisimam. Ak wala takku fii dayxin, yaar yëpp am na, wala takkun mu andi noon nga ak wala takku kese boo xam ne andiwul noon gi. Waaw, kon nag gis nga ko noonu. Ak wa in takku xasanatun, gis nga kooku wa in takkun la doon mu dagg noon nga ba tey. Waaw, loolu nag bala ñu ko mën day fekk damir nasab jokku ci sukkoon sësu ci itam. Waaw, waaye nag bu ci sukkoon sësee li ci ëpp ko def, bu ci damir nasab jokko itam noonu.
Faslu li ab dog la fii ma ci ma wala ak laa walaata ak laata wa in ak in al mushabbahaati ya di nuroole bi laysa ci laysa, maanaam.